Adji Sarr Ousmane Sonko mel na ni pënd ba wureegul ba tey, ndax bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoo fare ak soxna si di Adji Sarr, bëgg nañoo yóbbu bile mbir foofee ca yoon ak yoonal bu Bruxelles, maanaam ca tribunaux ya. Noonee nag moom Gabriela Kane moo daal di xamle ni mel, ndax plainte bi nga xamante ni bëgg na ko fa yóbbu moo di ni rek ni Ousmane Sonko faaw rek mu wéye si daal di rek wax ni jamono ji moo def yile ñaawteef ci kaw Adji Sarr. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Source A, noonu nag la ñu xamle tey ak professeur Iba Barry, moo di ne rek jamono ji bile dossier buñ ko yóbbee foofee ca tribunal yu nekk ca Bruxelles, ñoom duñ ci mun dara, ndax mbir mi ñaari doomu Sénégal ñoo ko sekk. Loolee rek moo war a yoon ak yoonal bu Sénégal moo war a addu gaaw ci mbir bi ngir mun fee jeex tàkk. Ousmane Sonko nag jamono ji mënuñu ko jugé foofee ca Bruxelles, ndax Sénégal fii la juddoo, rawatina kii di Adji Sarr bi fi ne. Noonu nag mbir mi jëm na am buzz bu ñu sukkandikoo ba tey ci professeur Iba Barry mi xam ni rek ni kii di Gabriela Kane am na lu muy wut ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bile nga xam te nag yàgg na ci bëgg jóg ngir mbir bi jeex. Ba tey rek ci yile xibaar, nañu jàpp ni Ousmane Sonko foofee ci palais ba sax ni ki démb ñu ngi leen doon wax ni ñu ngi fa doon daje ngir rek xool nu ñuy mun a invalider candidature am. Loole nag boo moyul présidentielle 2024, Ousmane Sonko, dossier Adji Sarr Sonko mën na bokk ci li tax du mën a bokk ci élection présidentielle 2024 yile. Loolu ne nag dañuy xaar rek fu wane ti mu jéggi gëtëm ak bile mbir mu jëm ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko.